Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ab monsieur Mbaba Kumba moo daal di am démb ci diwaanu Thiès kaay, ca gox bu ñu naan Kër Njukun. Foofee rek am maçon bu nga xamante ni daal mu ngi ci toll ci gën nga gàtt rek 45 at, moom lañ daal di fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Moom nag mi ngi wuyoo ci turu MSD, di ab maçon moom daal neen nag mbirum sànke sax moom moo daal di andi lii tey jii ba mu daal di ñàkk bakkanam. Ndax nag ci xibaar yu nga xamante ni jot nañ ko daal ci ay mbokkam, neen nag moom mi benn ci ay jegeñaaleem wala sax koo xamante ni ñoom ñoo bokk ay doom day lañu, moo ko dénkoon ab sànke bu nga xamante ni war na ko koo liggéeyal. Ci noonu nag daal sànke nag demee ba am ay xat-xat daal, ba itam nag moom maçon bi mbir mi nag daal di àgg ci benn yoon ci ña nga xamante ne nag ñoo di àttekat yi. Mbir mi nag itam daal ñu daal di koy may ay diir ngir mu àggali la nga xamante ne nag moom moo di chantier bi nag. Waaye itam une deuxième fois nag nee nañu la takk der yi daal di ñëw foofee ne ci alxamis bi foofee ne ca këram ngir daal di koy seet ngir andil ko ab convocation. Loolu nag daal di ëlëb xelu ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di ay njabootam ak soxnaam sax. Loolee nag moo tax soxnaam sax daal di dem nag ba ca yoonu laalaan ba ca itam digg àll bi nag wax ko ni ko kat am na ñu nga xamante ni ñëw nañ fa di la seet ci mbir ba nga xamante ni daal moom moo nekk mbiru sànce ba. Neen daal noonu la naxtaanee ak soxnaam ba ni ko nag demal ca kër ga, maa ngi ñëw, ba ni mu nag daal di itam pendre boppam ci ab guy gu nga xamante ni soriwul dara dëkk boobee. Ne ay élèves yu doon jàngi nag keseem bu laalaan ñoo daal di gis néew nag daal di alerter ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa dëkk bi, rawatina sax ña nga xamante ni itam daal ñoom ñoo di chef de village bi. Noonu nag la mbir yi nag daal di demee nag ba itam sax ñu daal di woo ña nga xamante ni ñoo di takk der yi. Te itam sax ñoom sax ki fàttali nag andi woon nañ ko ab convocation ngir waroon ko jàpp. Moom nag neen sax sapeur pompier nag moo daal di jël ab néewam yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital Saint-Jean-de-Dieu bu Thiès. Lu ci mënti am daal nag mbir mi daal neen nag mbirum sànke la ak itam sax na nga xamante ni noonu lañ ko toppee woon ba ci miir bi nag bañ gàcce nag moo tax tey jii nii mu daal di faat boppam moom mi nga xamante ni moom moo di maçon boobee. Ne lu ci mënti am daal neen nag ay mbokkam daal jamono bii ci njàkkare ak tiis lañ nekk daal, ndax jàpp na nag mbir mi yëpp daal moo nañ ko réglé àllam yaabu, ndax nag lépp rek mbokk gi la. Moom nag daal dina génn àdduna bàyyi ci ginnaawam ñeenti doom, ñaari doom yu góor ak itam ñaari doom yu jigéen. Moom sax tey ji ci sandi bi rek lañ ko war a jébbal boromam. Loolee nag la ay mbokkam daal di wax daal am sëngeem loolu. Waaye itam sax mberteel bi nag moom moo daal anam bi nga xamante ni noonu la demee mu di seen doom joojee nii MSD. Lu ci mënti am daal ñoom mbokk nag daanaka rek jamono bi daal ci sëngeem lañ nekk ak itam sax gàcce ca la nga xamante ni daal loolee moo daal di poussé seen mbokk yooyee ba seen doom ji daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Ci diwaanu Thiès kaay itam rek la ñuy daal dañ ba rek wax itam nag ca la nga xamante ne nag moom moo di ay samba boo yoo xamante nag ñoom def ñaaw téef rek moo nekkoon seen liggéey ci diwaanu Thiès kaay, rawatina nag xaar ba xaaju guddi di fa amal la nga xamante ni moom moo di ab sàcc. Waaye nag ci liggéeyu ka nga xamante ni daal moom moo di adjudant Diop bu commissariat Parcelles Assainies bu Thiès kaay daal moo tax nag ñu daal di teg loxo ci ay samba boo yoo xamante ni daal ni nañ ñoom nag ci mbirum sàcc ay moto Jakarta, dugg kër jàmbur yi di cambriolé, yooyu yëpp daal nekk nag ay def def yoo xamante nag dafa visible. Ba sax bi ñu defee nag ab descente nag foofee ne ca quartier Fayu lañ fa daal di nag jàpp nag ci ay matériel bëri na loolu. Ñoom nag seen spécialisation rek moo nekkoon daal di itam nag nangu alalu jàmbur ak agressé, ndax nag ay jéye yu bëree bëri def nañ ko. Lu ci mënti am daal jàmbaar ji di adjudant Diop nag moom fexe na ba teg leen loxo ba saa nag nee nañ nag daan nañ leen defeere démb ci aljuma ji foofee nekk tribunal bu grande instance bu Thiès. Lu ci mënti am daal loolee na nga xam te nag liggéey bi waa Parcelles Assainies def nag dina tax sax ba tey ji ci yi ñu bëri ñoom nag mën a nooy waa ndax itam nag nee nañ gang googee ne ñu bëri ñoom daal tey jii te taxoon nañ ba ñu bëree bëri nangootuñu woon daal di génn guddi. Ci fàtte itam sax ñoom nag am na sax benn itam nag jéye moo leen def nañ ko nag daal di itam sàcc lu toll ci 1 million 500 ci benn waay boo xam ne sax ne nag moom mi ab agenda bu nga xam te nag fekk nañ ko ci ñoom. Loolee moo ko daal di feeñal. Lu ci mënti am nag ñu ngi xaaran daal yoon daal di def liggéeyam ci def katu ñaaw teef yooyu nga xam te ne daal xawoon nañoo rey ñii di waa Thiès. Ci fàttali sax nag am na itam nag keneen ko nga xam te ne daal neen nag mi ngi woo ci turu MD. Kookee nag moom sax moom mooy chef réseau bi. Jamono bi dafa daal di àbb ay tànkam daal di daw, kenn gisagu ko fenn. Lu ci mënti am nag ñoom ñi ba tey rek ñu ngi koy wërandi nag xaar ko ngir mën koo jébbal yoon. Mbokk yi, dañuy itam rek daal di àddu ci beneen mbir bu nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne Ci diwaanu Kaolack nag daal di àddu rek ci mbiru benn itam waaye boo xam te ne daal ne nag kooku dañ ko daal di faat. Loolu daal ne nag benn apprenti menuisier la boo xam te ne daal ne nag moom mii nii ñoom ñaar ñëpp sax ay apprenti menuisier lañ, ñoom ñaar ñëpp daal ñoo doon liggéeyandoo ci benn atelier boo xam te ne nag mu ngi nekkoon foofu ne ca quartier abattoir. Ñoom ñaar nag li leen boole rek moom mooy daal ab itam waxtaan dem itam sax ba loolee andi nag ay werante. Ci werante googee nag la ka nga xamante ni daal moom la ñu gën a xamee ci F Ndo daal di jam ki nga xamante ni nag moom moo di i jaw ab benn outil ba mu jaay fa rek ñu yóbbu ko ca l'hôpital. Démb nag ci aljuma ji la daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag moo war a sax nag neen daal jamono bi rek mbir mi nag daal di andi la nga xamante ni moom moo di ab l'enquête ci ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk der yi. Ka ko def sax daal nañ koy teg loxo. Moom sax jamono bi daal nee nag daal nañ koy defeere fa nga xamante ni nag moom moo di ca tribunal bu grande instance bu Kaolack. Mbokk yi tamit dañuy daal di àddu rek ci itam beneen mbir moom te daal daal dinay am, mu di daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay samba boo ñoom te daal démb da nga daal di attaqué wu ci benn waay bu nga xamante ni nag nee nañ foofee ne ca booru monument de la Renaissance lañ ko daal di nag dogalee, nangu ci moom 100 million. Moom nag nee nañ sax ci banque daal la jóge woon. Moom mi nga xamante ne nag moom moo di CB nekk nag ka nga xamante nag moom moomoon xaalis boobee. Neen daal bi mu jógee fële nga xamante nag moom moo di ca banque, neen daal ci la sant ni ko nag am na ñetti borom moto yi nga xamante nag dañ ko daal di topp. Noonu nag la ñu ñëwee nag daal di koy wër nombo, xeex ak moom, yóbbu ret la nga xamante ni moom moo di xaalis boobee. Ne lu ci mënti am nag, moom mi nga xamante ni nag moo dund loolu, bi mu amee ci saa si rek la daal di dem foofee ne nga xamante ni moom moo di gendarmerie bu Wakaam ngir daal di porter plainte. Moom nag li mu jàppale daal nee na nag moom soupçonné wul benn employé boo xamante ni daal war na ko mën a jaay wala itam sax boole ko ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di agresseur yooyee. Ne lu ci mënti am nag jamono bi daal ñu ngi xaarandi rek la nga xamante ni moom moo di image bi nga xamante ni moom moo wër gox goxaat yooyee ne ngir ñu mën leen jàppale ba ñu mën a jàpp defkatu ñaawteef yooyee. Ne moom mi nga xamante ni nag moom moo fi nekkoon jëwriñ foofee ne ca palais di Cheikh Omar Diagne nag, moom nag ci ab conférence boo xamante ne nag waroon na ko amal tey jii foofee ne ca UCAD nag, loolee dañ ko mujjee daal di tere. Moom mi nga xamante ne nag moom moo di njiital Rassemblement pour la vérité di RV, moom nag dafa daal di dénoncé nag décision boobee. Ne li mu jàpp rek moom moo daal loolee ab jaay doole la, ndax nag li mu jàpp rek moom moo daal l'islam la doon waxtaanee. Ne nag donc kon ana ban erreur wala itam sax ana ban itam daal sukkandiku la kilifa yi nag war a mën a sukkandiku nag ba daal di koy tere def la nga xamante ni moom moo di conférence am boobee. Ne moom nag mi ngi itam ñaawlu bu baax a baax daal jaay doole moom nag jamono bii ñu ngi koy daa jaay doole yenn saay ci yenn anam yoo xamante ni daal indirectement lañ ko koy defee. Ñu wax itam daal ci sortie bi nga xamante ni ñoom ñi di waa APR def nañ ko ci ab benn communiqué. Secrétariat exécutif bu Alliance pour la République nee na nag ñoom jamono bi daal gannaaw proposition yi nga xamante ne nag moom mii di Amadou Moustapha Sarré daal na koy wax nag ci itam faatu ko nga xamante ni daal moom moo di Mamadou Moustapha Ba, nekkoon fi nag jëwriñ gi nga xamante ni moom lañ dénk mbirum gafaka fii ci diwaanu Sénégal. Ñoom nag jamono bii li ñu bëgg rek moom daal kilifa yi réew mi daal gën a itam ibbi ab l'enquête wala sax itam nag ka nga xamante ni nag moom moo di procureur de la République convoqué leen ka nga xamante ni moom moo di Moustapha Sarré ngir daal di koy defal li nga xamante nag moom moo di audition. Ñoom nag li ñu bëgg daal moom moo di ci déclaration boobu nga xamante nag moom mii di Moustapha Sarré amal na ko daal ngir daal mu gën leen mën a leeral ana fan la sukkandiku ni ka nga xamante ni nag moom moo di Moustapha Ba dañ ko daal di fàtt. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon yenn ci ay ponk yoo xamante ni daal moom moo gën a fës tey ci seen revue de presse du jour. Seen fait divers du jour tey nag dafa nekk lu nga xamante ni lu daw yaram la, ndax tey ñaari nit laa jëlandoo, ñaari soxna yu nga xamante ni li ñuy dund jamono bi métti na loolu. Dama ci itam lancé wale appel ci yéen ñi nga xamante ni yéenay suñu internet, ñu dimbali leen ci ay avocat, ndax seen ñaari doom lañu tëj kaso ci mbirum viol. Ñoom nag nee nañu seen doom deful, yëgul, tinul. Ñoom loolu la ñu wax. Ñoom nee nañ ñoom seen doom deful, yëgul, tinul, dañ leen a jiiñ. Mbir mi nag ni mu demee ak la ca xew yépp nag, dama leen di bàyyi ngeen déglu waxtaan bi nga xamante ni amal naa ko ak ñoom. Su ma paree nag après itam sama numéro tout le temps dama koy joxe ci fin émission bi pour ñi ci bëgg réagir, ñi ci bëgg a wax seen xalaat, wala itam sax yéen ñi nga xamante ni Ba ngeen di joxe seen ay faits divers, mën ngeen xaar numéro boobu may joxe après, mu di numéro bu may joxe gannaaw fait divers yi. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen teewul mbir mi ni mu demee.
Li tax ñu tëj ko foofu de mooy dañoo jóge woon ci tool yi. Ba ñu jógee ci tool yi keroog, sama doom ñëw, mu ne ma: "Yaay, gis nga diw mooy xale bu góor bii daaw?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Mu kii de daa jubadi." Mu ne ma: "Gisoo bi ñu demee tool ya, mu naan ma kaay ma jox la benn numéro xale bu jigéen bu fiy romb." Man ma ne ko: "Lu may doyee numéro xale bu jigéen bu fiy romb? Lu ma koy doyee?" Léegi nag mu noppi. Bi ñu toogee ba mu yàgg nag, fekk na ma ne sama doom: "Tee ngaa bàyyi ba diw mi nga xamante ne daa mooy ki daw, xale bu góor bi daw." Fekk na man damaa tëdd gént lépp.
Dafa am xale bu góor bu daw.
Waaw, am na ki daw. Kooku lépp moo waral lépp ba pare daw.
Kooku nu mu tudd?
Baye Zal la tudd, Baye Zal Thiaw.
Fu mu dëkk?
Ngunjaan la dëkk.
Kon yéen xam ngeen ko bu baax a baax.
Ngunjaan la dëkk, xam nañ ko bu baax. Fekk na mu ñëw si man, mu ne ma naa ko jox 5000. Mu dem si yaayu Cerno Tin, mu jox ko 5000. Ma ne ko: "Yow?" Mu ne ma: "Waa." Ma ne ko: "Yaay mag bu bon."
5000 yooyu pour lan la?
Mu ne moom yor na, mu ne moom yor na 50 000 pour moom mu jël xaalis bi dem neexalee ko ñee famille xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi ne dañ koo violé. Yaa ngi dégg, ba mu ko waxee sama doom bi, sama doom bi ne ko: "Diw?" Mu ne ko: "Naa." Mu ne ko: "Yàgg nañoo ànd. Sama yaay nag yàgg na maa wax bàyyil diw." Ma ne ko: "Defuma dara."
Kon yow yaa ko yàgg wax.
Ndikate xale bu góor bi da koo bëggoon a dugal. Lépp nag laa bëgg ñu dimbale ma ngir Yàlla ak war a sóoli, comme que waa Sénégal dañuy jàppale te Yàlla rek a tax. Fii ma ñëw tey jii di wax, kii bokkuñu ndey, bokkuñu baay, yërmande rek a ko jàpp si man. Man damay dem sax di fóoti ni damay noppi rek. Sama doom moo woote, moom mu dégg si, dafa toog di jooy xàcc moom Kaja mi, waaye bokkuñu dara. Comme que dañuy dimbale wante nañ ma dimbale ngir Yàlla ak war a sooli, sama doom génn. Sama borom kër mu ngi nii, daanaka xelam dem na ndax lii. Sama borom kër xelam daa dem complètement. Ku ma weddi demal ba Ngunjaan, moom mu taxaw ngay jël. Lii nag metti na ba si kanamu Yàlla. Lekk ñu, naan ñu, sonn nañ, amuñu ba pare ñu ngi dem lu ñu liggéey fortaatu nii, ñu ngi koy jël di ko yóbbante fee. Sonn nañ de, sonn nañ torop, sonn nañ ba si kanamu Yàlla.
Yaay booy nag, xam naa, waaw, xam naa il faut itam nag ñu ñëw benn bennal mbir mi pour ñu xam lan moo xew. Nee nga maanaam sa doom xale bu góor moo koy rek kaay ma jox la numéro xale bi. Tey jii maanaam ci yan circonstance la ñu ne dafa violé? Ndax dañ doon ànd wala ndax moom da doon doxaan xale bu jigéen? Ndax itam xam nga itam génération yu bëree bëri am na maanaam luy sekk diggante maanaam jigéen ak góor. Lan moo xew exactement maanaam, ak itam ci yan anam lañ jàpp ni que moom moo leen violé? Ndax itam est-ce que yow xam nga xale bu jigéen boobu mooy kan?
Xale bu jigéen boobu mosuma koo gis, waaye ñi ko gis nee nañ xale bu jigéen bi jubut, parce que xale bu jigéen bi am na doom. Ba ñu fa demee enquête, dañ na carrément dañu ne carrément ñee juruñu kii. Loolu la ñu wax.
Ñan ñoo wax juruñu kii?
Moom xale bu jigéen bi moo ne sama doom bi ak doomu kii juruñu doomam bi.
Kon da cee mujjee am doom ci viol boobu noonu.
Am na doom, yàgg na.
Avant viol bi la am doom wala après viol bi?
Bi ñu tëjee xale yi daanaka ba mu am ay 5 mois ndax 4 mois ci la am doom.
Mais tey jii maanaam seen viol boobu naka la demee? Ndax dafa ñëwoon ci seen kër, xale yi tëddee ko, wala itam maanaam tey jii man loolu itam bëgg nañ itam ñu leeral ko ci yan circonstance, maanaam naka lañ ko tëddee, ndax dañ koo sekk sëkkatoo ko tëddee ko, wala itam maanaam moom lan la wax exactement moo xew ci viol boobu?
Moom xale bu jigéen bi moom day taxawaalu rek di wër affaire bi ba mu eggee ndax ay 1 heure na ndax ay 2 heures. Fa mu jóge nee nañ dëkk bu ñuy wax Mbusnaax, nee nañ fa la jóge. Xale yu góor yooyu ko toppoon, xale yu góor yooyu fa la ñu jóge. Xale yu góor yooyu tam nañ leen dimbale, xale yu góor yi nañu génn. Waaye ñu jël suñu doom yi téye leen fee, xale yu góor yi ku nekk di wëndaandaat di dox li ko neex, loolu du dëgg, du yoon. Suñu doom yi nañ leen woo ñooñu, xale bu jigéen bi ñu violé ñëw, lépp leer daal, lépp leer, fas yéene nañ ko incha Allahu rabbi, loolu lañ bëgg.
Mais tey jii moom yéen naka ngeen yëgee mbir mi ak itam naka la plainte ñëwee ci yéen? Ndax da ngeen a jékki-jékki rek ñu ngi leen jàpp nañ seen doom, wala itam nag xale bu jigéen bi moo dem porter plainte seen doom? Ndax nag yaakaar naa nit buñ ko porter plainte kenn du ko téye.
Ñun de plainte yi, ah ki déggoo li ma la wax, xale bu góor bi daw, porte nañ ko plainte ba mu mat 3 jours, moom mu waye war a wuyu ji daw. Jour bu suñu xale yi, jour ñoom ba ñu waree wuyu ji daw, jour boobu la ñuy indi convocation suñu xale yi. Suñu xale yi ne carrément defuñu, waxuñu, kon jaral ñu lu ñu ay daw, ndax ñun ay gor lañ, moo leen teg fee ñu ne.
Léegi bi ñu leen jàpp après ñoom fa lañ leen yóbbu ak itam ñan ñoo leen jàpp? Gendarmerie moo leen jàpp wala?
Gendarmerie Ngoundiane, waaw, moo leen jàpp.
Yóbbu leen fan?
Yóbbu leen Kees, waaw.
Bi ñu leen yóbbee Kees, est-ce que tey jii yow jot nga maanaam fekki sa doom ak itam yéen lan ngeen waxtaan ci instant boobu?
Ñu waxtaan ci lan?
Ah déet, yow loo ko wax bu ñu jàppee sa doom placé ko en garde à vue, di nga ko nekkat ba xam li ñu lay wax yaa ko defam déet?
Man sama doom avant boobu man woo naa ko, ma ne ko man mosuma laa xamee fen, parce que moom kat wax dëgg Yàlla ku dee ak sa bàmmeel, man mosuma koo xamal ay jubadi, mosta am lu dul liggéey ñëw, lu mu am bokk ak ndeyam, lu mu am bokk ak baayam. Man loolu laa xam ci moom, xale bu ndaw la demul.
Lu muy liggéey wala lu day jàng?
Moom saret la yoroon, saret la yoroon.
Moom rek nga amoon ci doom?
Déedéet, ki topp sama taaw la, waaw.
Jamono bii moom est-ce que yaa ngi koy gis prison yi, yaa ngi koy seeti?
Waaw, maa ngi fay dem seeti ko. Maa ngi fay dem seeti ko.
Lan lay dund foofu ak itam yéen ñaar lan ngeen di waxtaan ci condition yooyu?
Ah, man bu ma ñëwee daf ma naan carrément yaay lii yëpp waxoon nga ma ko, waaye ñàkk a xam rek. Ma ne ko ah muñal, danga góorgóorlu te xam ne lii ndogal la rek, bés bu ko Yàlla jeexalee dina jeex, ndax xëj na Yàllaa tuddoon demam foofu, waaye maa ngi siy sàkku ndimbal nit ñu baax ñi.
Lan nga bëgg instant bi pour ñu dimbali la ci avocat wala lan nga bëgg?
Ñu dimbali ma ci lépp mu génn, ndax ñu jëloon nañ avocat ba pare, nañ ñu ci jàppale ñu génn. Xale yi bëgg nañ ñu génn, ñun sonn nañu, wér nekkatu fi, liggéey nañu ba dee, dañuy daw guddi daw bëccëg. Ñoom nag ñooñu doon dimbali ñu jàpp suñu doom yi tëj ko fee, xam nga ne suñu xel neexut, duñu nelaw guddi duñu nelaw bëccëg, bés bu ne ñu ngi souffrir.
Kon yow dafa mel ni instant bi da nga fay ñëw ci dëkk bi di Thiès pour daan fi doole.
Waaw, ndax tey jii ñoom ñoo ma moom moo ma daan dimbale ak moromam ak moromam, moom bu fi nekkul tey jii man il faut ma ñëw daan si doole, man damay ñëw di fóot.
Lépp loo am tamit da maanaam nga daal ko dajale ngir jox ko avocat.
Yépp lu ma am, waaw, nu may def, nu may def, mbokk yaa ngi si jàpp, wax dëgg Yàlla am na ñoo xamante ne ñu ngi si jàpp. Tey jii dañuy dajeeg man toog wax di jooy xàcc, wax dëgg Yàlla waa Ngunjaan gërëm naa leen, sant naa leen, defaluma leen dara waaye am nañ yëg si ñun ba ñu xam ko, sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax.
Ndax jéem ngeen a xam Ndax jéem ngeen a xam fan la xale bu jigéen bi dëkk ak itam ay mbokkam?
Ñëpp nag. Xale bu jigéen bi dëkk bi ñuy wax Fuuj la dëkk de.
Dem ngeen foofu pour seeti ay mbokkam?
Ñun demuñu fa.
Mais lan moo tax demoo leen dem foofu itam pour jéem a waxtaan ngir xool ba xam mbir yi mën nañ ko trouver une solution?
Ndax ñoom accusé wuñ ñu. Ñun jour ba ñu yëgee ne bokk nañ ci jour boobu la pelante yi ñëw, te papaay xale bu góor bi daw moo ñëw carrément ne ma ñoom seen communication yaa ngi ñëw, waa.
Maanaam xale bu góor bi daw, papa moo ñëw itam naan nekkoon yéen seen doom yi nañ préparé ñoom.
Communication yi la yaa ngi ñëw, comme que ñoom am nañ baaraalu, am nañ ñoo xamante ne ñoo leen mën a jàppale ba ñu tëj suñu doom yi, damm caabi bi sànni ko géej. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla ak war a soole, ndax ñu sonn nañ, ndax xale yi tuuma rek ak doole moo leen tëj feenu ne.
Kon daal da nga jàpp ne daal kon xale bu góor bi daw kon tey ji kon maanaam moom li mu waroon tëdd kon la pa am fexe daal ba yéen seen doom daal di ko tëdd.
Waaw, sonn nañ. Moom xale bu góor bi si ay tojte la dëkk, si ay tojte la dëkk, te kenn du ko def dara. Moom nee na am na lijjante, am na doole, lu ko neex lay def dëkk ba. Moom am na benn soog bu mu reyee woon nit, kenn defu ko dara, 2 fan see amu ko sa kaso ba génn dem yoonam, lu ko neex lay def.
Yaay booy, maa ngi lay nuyuwaat.
Tuuti ba ma explique la, woor na Yàlla kaddu bi dama lay wax rek, kaddu bi benn la. Kii ñoo ànd, lu mu wax rek benn la, woor na Yàlla yëpp benn la. Man dama feebar, billaahi dama feebar bu mënuma, dama ami tension, billaahi walaay. Laaj ko démb laa ñëw xesuma kii sama tëdd sama nekk, ñu woo ma, ñu ne ma il faut nga ñëw fii parce que seen doom yi. Ma naan leen ku leen ku ñu dimbale rek te Yàlla tax moom lañ bëgg, parce que sonn nañ.
Yow sa doom ñaata at la am?
Sama doom ñaata at la war a am? Sa moroomu doomu kii la, wóor na Yàlla ñoo bokk benn kii.
Da doon jàng wala?
Moom jàngul de, fii la nekkoon Dakar di raas oto. Nawet bi di waaj, ma ne ko Cernu demal nga jàppale ñee, nawet kii na gàtt na, léegi soo nawetee ba pare nga kiiwaat nga ñëwaat ci sa liggéey bi. Mu ne ma amul benn problème. Léegi bu mu àndee ak doomu ki bu ñu kiiwee, maanaam daal kii daal nu mu waxee yëpp benn la, wóor na Yàlla bilay man mënuma wax, damaa feebar, mais ku ñu dimbale te Yàlla tax suñu doom rek la ñu bëgg.
Xam nga itam yow it yaay booy, xam nga maanaam tey jii boo waxul ñi ñuy seetaan itam duñ ci mën a jàpp, ndax yow fexe ngaa jël avocat pour sa doom?
Ñu de ku ñu dimbale rek te Yàlla tax lañu bëgg. Wóor na Yàlla kaddu bi benn la, kii lu mu la wax rek wóor na Yàlla moo ci nekk, billaahi. Man maa mënul wax, billaahi.
Dafa mel
Xol bi si boppam moo jee. Wóor na Yàlla.
Dafa mel ni
Sax damay fat, billaahi.
Dafa mel ni moom instant bi daal xolam dafa jeex. Yaay booy, tey jii xam naa ni mbir mi metti na, ñu bàyyi rek nga lancé appel kilifa yi réew mi. Du ñàkk ndax avocat du doy, même bu dee 10 avocat sax du doy, ndax tey jii itam nag dañ lay bàyyi rek nga lancé appel ci bonne volonté itam tamit ku leen tamit maanaam am na ku leen mën a jëlal avocat, ñun ñu dajale benn xaalis ñu jëlee leen avocat. Boo ko defee itam incha Allah, ndax nag ñoom ñu ngi wax avocat mais ñoom amuñu avocat, ndax xam nga ba itam tey ñoom bu ñu waxee rek ku leen jàppale moo di ku ñëw ngir layal seen doom. Avocat nag xaalis lañ koy fay. Loolu nag ñu ngi taal loxo ñu nekk Thiès, lu mel ni ñoom Maître Sène, Maître Amar, ah Maître Abdou Kane ak ñeneen ñeneen daal. Waaye itam yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan nekk fépp ci réew mi, ñu dajale benn somme wut ay avocat dimbali leen ñoom ñaar ñi seen ay doom mën a génn, ndax nag ay soutien de famille la woon. Kii doomam ji ñu tëj moo tax tey jii muy ñëw Thiès di fóot ngir am la mu dajale ngir mën a dimbali doomam. Kon xam ngeen situation métti na. Yaay booy, kàddu gu mujj gi moo la.
Kàddu bu mujj bi mooy waa Sénégal ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant ku nekk ci turam ak santeem, di ñaan dimbal rek.
Sa doom moo tudd nan?
Modou Ndiaye.
Yaay booy, sa doom moo tudd nan?
Thierno Tine.
Thierno Tine.
Sonn nañ torop nag, sonn nañ torop, sonn nañ torop. Jéem nañoo muñ, muñ nañoo muñ a muñ a muñ ba mënatuñoo muñ. Wax dëgg Yàlla dañoo sonn torop, te suñu doom yi liñ leen tëjee fee du dara lu dul ay tuuma dong. Moom bañ ko woo ba ma woo sama doom laaj ko def ma ne billaahi wallaahi yaay maa ngi lay baalu àq ci gunge bi ma gunge kii ba ñu taqal ma kese. Loolu la ma wax, ma wax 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 mu wax ma loolu.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen waajuru xale yi li ñu wax ci waxtaan bi ma feggoog ñoom, te sax incha Allah dana leen andil yeneen maanaam leeral, ndax daañu dem ba ca dëkk ba gën leen faram-fàcceel mbir mi. Waaye daal jàpp leen ni que moom xale bu jigéen bi sax neuf maanaam 4 mois après dafa am doom. 4 mois après mbir mi, 4 mois après bu ñu jàppee xale yi dafa am doom. Est-ce que kon maanaam ñi ñu jàpp ni ñoom ñoo ko violé, ñooñu ñoo ko war a ëmbal? Loolu tamit xam nga parents itam maanaam peut-être ak seen panique ak yooyu moo tax. Mais daal li nga xamante ni dëgg-dëgg sax moo ci xew, ñoom peut-être dañoo am benn ragal pour wax ko, mais ñun en personne dinañ leen porter combat bi, fexe daal ba dem fa. Waaye li gën a urgent instant bi rek moo daal képp ku nga xamante ni daal Yàlla may na la sa xam-xam màcc ci wàllum yoon, ngay avocat, boo leen mënee dimbali rek dimbali leen ci seen doom yi, ndax amuñu ay avocat. Woo ilaa kon ñun ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñëpp daal xool nu ñu def ba dajale fexe daal ba wutal leen ay avocat incha Allahu taala ngir dossier bii nii, ndax kenn ci xale yi waajuram bu góor xelam dem na, keneen ki yaayam daa feebar, naqaru xol jàpp na ko ba tey jii nii li Yàlla xam doy na. Kon mbokk yi, tey jii woo ñu am ci ñun yaakaar nag moo tax ñun itam ñu jël élément bi ngir bëgg koo fësal. Kon mu ngoog, lii moo nekkoon la nga xamante ni tey jii andi nañ leen ko ci seen fait divers ak seen revue de presse. Am nañu mbégte lool ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk nag mbokk yi, fu waay nekk ci biir réew mi rek nuyu nañ leen, ziyaar leen bu baax a baax, nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi nga xam ni nag moom duñu tàyyi di ko nuyu, ndax itam suñu yaay la, dañuy bàyyi xel saa su nekk ak ay ñaanam, di Adja Sukoy Diouf, ziyaar ko bu baax a baax, jox ko wàccu waayam. Noonu itam nag la ñuy nuyoo mbokk yi suñu papa Alaaj Maodo Mbaye, nuyu itam bu baax a baax nag Serigne Cheikh Thiam ci diwaanu Italie, ziyaar ko bu baax a baax moom njaboot gi yëpp. Ah Abdourahmane Diop sama waa ji moom itam maa ngi koy ziyaar bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Mamadou Soumaré soxnaam jaamu Tukulóor maa ngi koy ziyaar moom itam. Ah Xaaj Modou Samb soxna ummi yi ñëpp ziyaar nañ leen. Sama xarit nag, ndax nag loolu moom wax naa ko fu ne, Ibra Gueye sama xarit la, ku baax la, na ma ko ñëpp ñaan lal, ndax koo xam te ne ndeysaan def la ne yow dama laa bëgg, kon kooku kon boo ko mënee def xarit def ko xarit, ngeen ñaanal ko bu baax baax moom itam Yàlla na ko Yàlla sàmm. Noonu itam nag la ñuy nuyoo suñu fidèle internet xaaj Maodo Anne sama doomu baay, moom nag temps yi xam naa ne koor gi daf koo jàpp, dafa réer carrément mook Sala Dia. Ah nuyu itam Jaata Clarisse bu baax a baax, Jaata Clarisse dégg naa la, dégg naa li ma wax, dégg nga, jaajëf. Xam naa ni moom moo tax xam naa ni xaama noppi sax bala ngaa fa xiir, xam nga mag moom sañ naa yar rakkam, xaama noppi dégg nga incha Allah. Ndax xam nga su ma waxee kon Mansour Ndione mi nga xamante ni temps yi dama koo téye maanaam mu ci point moo tax temps yi dama am jàmm. Seetloo leen temps yi commentaire Mansour Ndione yi temps yi ni mu tegoo ci yoon, ndax dama koo téye en flagrant délit. Xam naa ni moom fait divers moom su ma ko fi tegee Non, kon du baax. Pape Sène, man suñ Ndione Kaane ne ko ne ma moytu, dégg nga. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu itam Aminata Dieng, soxna Aminata Dieng depuis Casablanca. Souleymane Guissé, sama frère, maa ngi koy ziar moom itam, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam nag laa nuyoo Souleymane Camara, suñu fidèle internet, moom itam maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Ah, du ma tàyyi ci di ko nuyu. Ah, Aïssatou Sy, sama jigéenu bopp, moom itam mu ngi bàyyi xel depuis Lyon, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Ah, jox ko wàccuwaayam moom itam. Nuyu itam bu baax a baax Abdou Dia, sama xarit, ah, maa ngi ko ziar. Oustaz Mérine Diop ca Brésil, Ismaïla ca Suède, man moom moo ñu nekkal Suède, ziar ko bu baax a baax. Aminata Diop depuis Paris, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kevin Massé, merci beaucoup. Ah, Paco Diaz, merci beaucoup. Nuyu ma waa Allemagne, dégg nga, Paco Diaz, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Ah, nuyu itam bu baax a baax Demba Bey, maa ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Awa Ndaw, borom kër yi, Awa Ndaw, ça va, tu vas bien, j'espère. Ah, Ousmane Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Lamine Ndiaye, Pape Cissé, Pape, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Karim Touré 57 90, merci beaucoup à toi aussi, jërëjëf. Mansour Ndione, sama waa ji. Amadou Ndiaye, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf depuis Ñendaan. Laxaat Diop, maa ngi leen nuyu yow itam bu baax a baax. Dame Top, merci beaucoup à toi aussi. Ibrahima Dia, sama jarbaat la, nekk ca Kacot, ca diwaanu Kaffrine, ca tàngaay ba, maa ngi lay ziar bu baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw, ah, Sadio 88, merci beaucoup à toi aussi depuis Sweden, ziar naa la bu baax a baax ak ña fa nekk ñëpp. Ah, léegi Mansour Ndione, nga ne ma jëlee ci suuf day yomb. Mansour Ndione, da ngay commentaire nga ni ma aan baal ma, ma baal la. Sinon nag xam naa ne kon fii ak suba moom loo gis rek xamal ni man Moustapha Fall, maa ngi lay ziar bu wér. Amadou Latir Guèye, maa ngi koy nuyu moom itam. Souleymane Camara, sama waa ji. Cheikh Dieye, Abdou Khadir Guèye, yéen ñëpp. Ndeye Diallo, merci beaucoup à toi aussi. Ousmane Dramé 47 60, merci beaucoup, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax Diatta Clarisse, waaw, moom sama jigéen bopp la, sama xarit la, xaar leen ma neexal ko, wallaay moo gën. Issa Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup à toi aussi. Pape Sène, Pape Sène, Pape Sène, mbaa yaa ngi wor? Baax na. Caméra surveillance de, xam naa ni bu koor gi jeexee laa koy tekki fee di weer. Oulay Mar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. A jaaraama na fi, merci beaucoup. Demba Bey, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Ah, kii kan la? Vania Sofia, merci beaucoup à toi aussi, jërëjëf. Demba Bey, merci beaucoup. Mbokk yi, kon képp ku ma tudd rek nga xam ne daal sama xol tudd na la. Waaye itam i nuyu bu baax a baax sama yaay Adja Madou Diop depuis Mbour 1 Thiès, moom suñu yaay la, suñu lépp la, ziar ko bu baax a baax, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag la ñuy nuyoo suñu jigéen boobu, soxna Aïssatou Kane, borom kër yaa Xadi Evans. Mbokk yi nag, xam ngeen nag bu koor gi jàllee événement yi day commencé waat. Moom soxna, moom nag soxna Aïssatou ci yu baax lay def, maanaam dalay dressé ay mbir yu am solo, defal la décoration ak yooyu, mën ngeen ko maanaam bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah. Mën ngeen ñoo envoyé seen fait divers wala itam jokkoo ak ñun ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk ay jokkuwaay yu nga xamante ni mën ngeen faa jaar ngir jokkoo ak ñun. Mbokk yi, di nuyu bu baax a baax suñu DG si lettre bi nga xamante ni moom itam bu lii yembee dugg en temps réel moom la, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers, ànd ko Thierno Aboubacar Anne sur Thiès Info. Rendez-vous suba ak jàmm, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba, incha Allah rabbi.